Discours dem xool la xool visé beneen adversaire.
De toutes les façons, Tapha Tine n'a pas de discours à changer. Non, parce que Tapha Tine waxul discours. Tapha Tine du wax sax ci Modou Lo lu bari, Yàlla xam na ko. Mais dañ ko koy laaj keroog bi mu demee RTS. Waa RTS noo ko laaj, Tapha ni leen man dama wax naa ci Modou Lo li ma waroon wax yëpp. Xam nga léegi nag nanu bàyyi lépp ci loxo suñu borom. Nga bu loolu waree am, Yàlla noppi na démb. Lii lu bu waree am day am. Mais Tapha naa waaw, loolu la daal, affaire bi noonu la, mais affaire bi méttiwul. Nanu ñaan Yàlla rek, Yàlla def jàmm ci làmb ji ah.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, Sénégal am jàmm ah. Yàlla defal ñu sutura. Waaw.
Ba combat boobu.
Waaw.
Ba.
Waaw, si toutefois combat boobu taxawul nag.
Yàlla def sutura
Parce que tey Lac de Guiers keroog jël wax na fi nee na il est opté.
Man de bu soobee Yàlla ak yonent bi, lii taxaw Yàlla ko xam.
Ah, ma may ko ndey kumba.
Ah, mais lim lay laaj nii cuun am na solo de.
Waaw, mais non, c'est que xam nga ñun quand du ñuy dugg ci projet, du ñu xool côté négatif. Nous sommes très positifs. Quand booy dugg ci projet, toujours yow xoolal côté positif bi moo lay dimbali. Mais gis nga quand kuy képp kuy dugg ci projet di xool la négativité, tu seras toujours négatif. Mais ñun actuellement côté positif bi, parce que dañuy wax ak ay nit ci côté positif bi la ñuy dem ñun. Loolu la rek, mais amul leneen.
Xam nga c'est vrai, côté positif, c'est ce que tout le monde souhaite, hein, que le combat nu mu concrétiser wu pour le bonheur des amateurs ak ñaari mbëri tamit.
Waaw, waay.
Mais le problème mooy, comme la mu wax, c'est pas Tapha Tine. Le problème mooy ku yor couronne bi. Est-ce que moom tout le temps c'est là où ça bloque? Moo tax ma ne la si toutefois ça n'aboutit pas.
Déggoo li ma déggoo li ma la wax. Xam nga ñëpp mënul souhaiter. Xam nga monde làmb, gis nga monde làmb, xoolal, ñëpp mënuñu souhaiter ndoo. Non, non, c'est pas possible. Ñii dañuy souhaiter, ñii duñu souhaiter. Mais yow xoolal, yow gëmal sa bopp, gëm ni man lii laa gëm te ci loolu laay liggéey, ci loolu laay dem. Mais jeex na. Même yow booy def dara, yow sa liggéey, Lamine, tey yow bi nga commencé liggéey ba léegi, boo gëmul woon tey sa bopp, am sa comportement bi ngay dem, doo egg fii.
Ah,
Parce que loolu la gëm, amal benn gëm-gëm rek, lu Yàlla def nag nga ni loolu la Yàlla def.
muy noonu.
Am na ñoo xam tey fekkewuñ ko. Waaw, am na ñoo xam ne tey fekkewuñ ko. Ah, kon nanu sant Yàlla tey bu nu demee ba Yàlla def ñuy nooy di wax nii di waxtaan. Xam nga tey kër kii kaamil lan fa doon wàccee.
Sant Yàlla.
Ah, di ñaanal papa. Ah, xam nga loolu la. Man sam papa Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Man tamit, man mon père était l'entraîneur de Boy Bambara.
Amin amin.
Ah, passion la. Ah, Boy Bambara bu musaana daan day jógee balaa muy dem usine, day ñëw suñu kër jëppal. Ndeysaan, def affaire bu rafet, après doog a dem. Passion la. Waaw, nañu bàyyi lépp ci loxo Yàlla. Ah, li di ci kanam yor raw lu bët, Yàlla baax na,
Mais ci kanam rawuli ba nañ yónni yàgg ba xam fan la Tapha Tine di mujjee, kan lay mujjee bëreel.
jeex na.
Bëre.
Day xaar Reug Reug
Waaw,
Tapha Tine xaaru kenn de.
ak Boy Niang,
day xaar Reug Reug.
ak Boy Niang tàqali ko, wala day xaar ñu tàqali ko, waaw,
Waaw waaw, tàqale ko. Waaw, léegi bal bi su pétee fenn, léegi ba kan la ciy jël?
wala day xaar
Ah, ku ñëw baax na.
ka daan,
Ah
Ay naataango lañu ko.
wala mu xaar Sa Thiès Zarko.
Waaw.
Yàlla baax na.
waaw waaw waaw
Loolu ñooñu ay adversaire lañ ba ci Siteu
Ay adversaire.
Waaw,
ak Balla Gaye dañuy tàqali ko,
way,
Waaw.
waaw, dañuy tàqale ko.
foofu aussi adversaire la.
mais loolu yëpp mun na nekk.
Adversaire am na fi adversaire.
Ah, yooyu war naa mën a ne.
Loolu yëpp mun na nekk.
Waaw,
Lac de Guiers, loolu yëpp mun na nekk.
Lac de Guiers numéro 2,
mën na nekk.
Yëpp
Moom bañu ko moom.
Gris Bordeaux,
mun na nekk.
Waaw
Loolu moom bañu ko.
Xam nga
waaw.
waaw, ba te xam naa du nangu Doudou Sané fii mu ne,
Lamine, affaire bi méttiwul, lépp mun na nekk. Xoolal, lépp mun na nekk.
Kan?
du bëgg Doudou Sané.
Tapha Tine.
Waaw, ba exemple ñi nga ma tudd ñëpp am nañu
Non, du saan am na combat.
Même
Waaw, ñu am na.
combat.
waaye pourquoi mu war a bañ du Sané?
Waaw, non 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 non.
Waaw, dama ne ñoom ñëpp ñoo am combat.
Waaw, xoolal, xoolal,
Waaw waaw, d'accord
Waaw
Waaw, wuyu
naa.
waaw
wuyu cuur nee na tax mu
Non, d'accord naa ak yow
xoolal,
bëgg Sané.
à 100%.
xoolal, bañu mu du Sané
waaw
Waaw waaw, loolu wax na dëgg.
na du Sané ñëw, jeex na.
waaw, ak Serigne Ndiaye,
Ak Serigne Ndiaye,
Ak Serigne Ndiaye.
ba Serigne Ndiaye
xoolal, bañu kenn.
Non, Serigne Ndiaye Tapha Tine duñ bëre lañ wax de ñoom ñaar.
Déggoo, dama ni ku ñu war a bëreel
ah du nu bëre. Serigne Ndiaye ak Tapha Tine du nu bëre, ñoom ñaar wax nañ ko.
Loolu lañ wax ñoom ñaar ñëpp wax nañ ko, waaw. Waaw,
jeex
D'accord, waaw waaw, d'accord,
ñoom ñaar ñëpp wax nañ loolu,
jeex,
waaw
waaw.
Yàlla baax.
waaw, d'accord.
Mais lan moo tax nga tudd Doudou Sané?
Ñii nga may kii, ñii nga may wax, ba kan moo ci ëpp Doudou Sané?
Limal
Macha Allah, je touche du bois.
kenn ëpp ko te dama fàtte woon sax Eumeu Sène ak Franc.
C'est un très grand champion.
Ah, Doudou Sané c'est un grand champion de,
Waaw,
Oui, c'est un grand champion.
neexut a daan de. Benn ñaareel ba nag da ngaa fàtte Franc fan la jëm. Su jëlu Modou Lo, su jëlu Modou Lo du mën a jël Franc.
Franc Eumeu Sène an kay
Ah, da nga cee xeeb Franc.
déedéet, xanaa kay xeeb mu ko ci kenn.
Gën a yàgg su doon Gaston de mu xotti ko. Waa ñeme na ko moom, ñeme naa jóg taxaw daal ni lii laa bëgg, ci lii laa focus.
Franc Tapha Tine.
Waaw, ñeme na ko. Gaston ñeme na loolu. Kooku daa amoon fit ba kooku kii mayu Yàlla la àndaloon.
Waaw, mayu yàlla.
Wax na dëgg de, loolu combat bu neex na, Tapha Tine Franc.
Waaw, lu mu bëgg daral na ko lu ne ci këru àdduna. Dama daan toog ba guddi, mu ne ma Mbay Ngoone, ma ne ko ah, mu ne ma nangam ndax nangam ak nangam baax na. Ma ne ko ah, loolu soo ko tegee ba aw ay jën mën na cee jël. Mu ne ma làmb ako ay ànd. Su ma waxee mu ne ma coowu ma jig. Da ko daan def di ci génn ay combat.
Macha Allah, loolu am na solo. Gaston Production ci njiital Makan Mbeng ñu ngi war a ñëw dimanche le 4 incha Allah rabbi. Diggante Prince ak Modou Anta.
Waaw.
Mais bu le 4 weesoo war nañoo ñëwaat le 29 juin incha Allah ci diggante Tapha Tine, ci diggante ay ci diggante Reug Reug ak Boy Niang numéro 2. Buñ fa jógee ñëw la ah Buñ fa jógee ñëw le 27 juillet.
Combat day waaj taxaw.
Diggante Bombardier ak Jackson.
Bombardier Jackson.
Bombardier Jackson taxaw na pour le 27 juillet.
Juillet moo tëj saison.
Yëgoo ko woon?
Déedéet, yëguma ko woon.
Makan tëgg na ko.
Makan na ko tëgg.
Makan dugal na ko.
Waaw.
Waaw, tëgg na combat de. Waaw, Bombardier Jackson, waaw.
Ñaari génération yu bokkul.
Bokkul. Noonu la nit da ngay may chance.
Waaw.
Nit da ngay may chance. Léegi Bombardier fu mu mën a jëlee Jackson, wax dëgg yàlla Tapha Tine mën na faa jël Franc.
Ah si, dafa Franc kay egsi na ci ñoom.
Waaw, mën na faa jël Dour Sané. Mën na faa jël Dour Sané. Combat la de. Billahi combat la. Combat la de. Dour Sané neexut a daan de.
Léegi balaa nga may ñëwal ci combat bi, ñëwal ma ci Reug Reug Boy Niang numéro 2.
Kii maa ngi dugg fu doy waar foo xam ne am naa ci histoire boo xam ne am na suba goo xam ne tuuti ay bakkan tëdd. Ndax damaa analyser woon ci diggam ak saa kees.
Waaw.
Ci seen buntu yow suivre nga loolu.
Bu baax.
Te la ma wax rek yàlla def mu am.
Waaw.
Soo xamul nooy duggee ci moom da ngay daanu.
Waaw, waxoon nga ko de. Waaw. Waxoon nga ko de.
Lii man li may wax làmb laay wax. Te amul dara lu ma ci daw. Reug Reug su tëddee dina nelaw a nelaw a nelaw ba yandoor. Ndax fi mu waaw yaakaar na ne moo mën Boy Niang. Waaw, day nelaw ba yandoor. Yaakaar na ne moo mën Boy Niang. Ndax ku yaru ba ku waru ñay ba wàcc ko leneen loo war day tuuti. Su dee ab xeex la, champion du monde la. La mu jógee moo gën a metti bëre bëre ku daan rek wàcc sa morom. Mais lee dafa xeex a xeex a xeex a xeex a xeex ba jël trône bi. Loolu la, looloo koy gonfler, looloo koy pousser, loolay tax mu dem. Est-ce que xam nga combat boobu coow li mu am? Boy Niang su tëddee dootul nelaw. Ndax ban stratégie lay jaar? Ndaxte c'est un fin technicien.
Moom Boy Niang.
Yoo xam nga Boy Niang lecture de combat la am.
Moom su tëddee tamit dana
Su amutoon lecture de combat du mën a gis saa kees laaw ba mu déclenché, ba mu esquiver ko, dóor ko arrêt. Ak toj bakkan bi.
Waaw.
Ah, du ko gis. Ba combat bi moo gën a dangereux ci combat yi, moo gën a dangereux te nag lu ne mën na cee am. Foofu laa yem de.
Non, da nga ni Reug Reug
Joxuma kenn foofu de jox, non, bul ma tuddal kenn, joxuma kenn favori.
Non,
Yéen ñëpp yéen a ngi dégg loolu laa wax.
Mais non, père, da nga ni Reug Reug bu tëddee day nelaw.
sama yoon nekkul ci combat Waaw, ba yandoor ndax waaw yaakaar ne moo mën. Moo mën saa kees.
Est-ce que dafa war a yaakaar loolu?
Nga ne sama yoon du ma manager, aw ma lu ma koy digal, yoruma staffam.
Est-ce que digal nga ko mu yaakaar loolu?
Li ma lii rek laa wax, maa ngi taxaw di xool di seetaan ñoom ñëpp, maa ngi leen di gis.
Loolu leer na.
Ku nekk maa ngi lay gis. Boy Niang fi mu ne nelawatul pour xool nan la non ndigal ba bis ba rek.
Waa kii nelaw ak kii nelawul, kan moo gën a nekk ci danger?
Ba xam.
Xanaa ku nelaw.
Ñoom ñaar kii ñu ngi noonu.
Xanaa ku nelaw.
Sama yoon nekku ci de.
Ku nelaw ku nelaw xelam dafa dal.
Sama yoon nekku ci combat bi. Waaw. sama yoon waaw.
Waaw, ku sa xel Mais ki nga xamante ni nelawul.
Ku xam ne nag mi ngi xoole.
Non, nelaw na parce que nee na dafa nekk champion du monde.
Ah.
Nee na loolu moo tax mu nelaw.
Ah, ba fi mu jógee baax na de.
Kii.
Waaw, MMA nga wax de.
fi mu jógee baax na de.
Dóor de.
Ah, ndax xam nga MMA tout est permis. Sport la boo xam ne tout est permis. Fu metti la jóge foo xam ne Boy Niang jógu fa. Waaye lecture bi Boy Niang am moo ma tiital. Waaw, day xool, day xool te tëlewul a xeex. Xam ngeen loolu ci moom.
Tëlewul xeex.
Xeeb Boy Niang ndax wóor na?
Ba sama yoon nekku ci.
Non, dama ne
Non, yow tam ñoom dëgg la ngi toog ak ñëpp ak ñoom Mansour Diop di ma seetaan. Mansour Diop nuyu na la tey ak Papa Ngom, le frère de Eumeu Sène, nuyu nañ la. Waaw, ñoom ñëpp Moustapha Guèye.
Dañoo ñëw.
Déedéet, non, ñëwunu bés bu nekk mu woo ma. Ci ñu woo ma depuis Italie. Waaw, ba foofu la Pape Ngom yendu tey ci Mansour Diop ak soxnaam, ñoom ñëpp foofu nañu yendu tey.
Waaw, dama ne ndax xeeb Boy Niang wóor na?
Ba xaw ma ci dara de, ba xamuluma leen dara. Waaw, bul xaan waa dañ di toog moom mooy manager de Boy Niang.
Mais père, ak li nga Non, non, père.
Bàyyi ma ngi ah kay sama.
Sa soxla si plateau bi.
Sama ah jël tout.
Non.
Yow mu ndey Kumba.
Sa xam-xam si combat.
Sa xam-xam yow ak xam-xam bi nga yor.
Xamalu ma leen dara, ñoom kay ni waajee ñoom xamalu ma leen dara. Kii noo dëkk Caaroy, kii sama doom la, maag baayam doon daan ànd ak tout. Kii ñoo bokk, daanaka ñoo bokk koñ, sanc ba la dëkk. Kii léegi ma dëkk ci kaw, ñoo bokk koñ. Waaw, ñun ñëpp ñoo nekk. Man xam naa ne waxuma ci dara te leer na ma ne nit amul fitu nga dogaale ma wala dara. Waaw, man nit amu ko.
Déedéet.
Parce que borom Tuubaa Mbàkke nit amu ko. Ku ko def, ku ko def di nga tëdd correctionnel. Dara.
Ah waaw, oui.
Yow tam ndey Kumba am naa ay bokk de. Waaw, ba Fall laa sant de.
Kenn du la laal.
Man.
Kenn du la laal, yow Fall nga sant.
Ba xool leen ma message yi. Sama yoon. Waaw, nga wax rek kan ngay jox favori, ñoom ñii moom nañu bëgg fii mu ne ñoom yëpp. Waaw, loolu rek moo leen teree nelaw. Sama yoon.
Mais père, nag ñu war a wax kan mooy favori.
Du ma ko def, du ma ko wax, xamaluma leen dara. Seen combat wax sama yoon nekku ci. Sama yoon nekku ci de. Sama yoon nekku ci.
Kon yow, non, non, père ñemewul combat bi.
Waaw.
Kon am na lu muy moytu ci combat bi.
Waaw, da man xam naa li may bañ. Damaa yor ak njaboot, kilifa laa. Waaw, damaa yor njaboot. Te kii dara du ma dal ñaari yoon. Dara damaa analyser la ma analyser am mu demee noonu, ñëpp gis mu leer. Waaw, ñu tëmbal ay gaal ñëw ne doon xeex si ak man juróomi gaal.
Ah, kon bu wax.
Ñëw sa tefes ga.
La moo tax wàccunu, génn naa ba ci kër gi ne leen kaay leen, mais wàccunu. Barke borom Tuubaa Mbàkke, laajal caaro yi géej. Sama yoon nekku ci, sama yoon nekkul ci combat bi. Seen combat la, dugg nañ ci combat boo xam ne ne nga bis ba nga ne ban date la.
Père, yow.
Le 29.
Dégg nga li ma dégg nga père ma dugg na ci
Le le 29 juin, le 29 juin ca ngoon.
Waaw. Ngay wax.
Di nga gis lu doy waar. Man maa la wax loolu.
Dugg nañ ci combat boo xam ne.
Ah, boobu combat ban combat.